De beauté bi.
Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye. Laaj leen Ndeye Khady Ndiaye kan mooy Khoureychi.
Luy loolu?
Ak lu Khoureychi def.
Lu mu?
Non, dama bëgg rek Ngoné nga jël sa micro, moom dana ci sawar.
Ngoné sawar na ci.
Jëlal sa micro rek, kooku dama la koy may. Nga dem ba ci Ndeye Khady Ndiaye, nga ne ko nan lan moo naroon a xew ak ban somme lañ la doon proposé ak somme boobu lu tere mu nekk ak ku tax nekkul. Loolu la ñuy séntu ci militant.
Waaw, mais Ndeye Khady, ku ñëw ci yow bañal de, imaam man la wax.
Loolu nañ ko def.
Buñ ko laajoon, yow nga yaakaar lan la Ndeye Khady di tontu?
Non, la muy tontu ci Khoureychi, yow bu ñu ne laa Khoureychi danañ ko dénk Sénégal, waxuma la Ndakaaru, kon da nga ko jàppale ci loolu, parce que projet bi du début à la fin loxoom ci biir te takk ci rëpp, te bëri na ay responsable yoo xamante ni bi affaire bi di métti, seen portable dañ ko tëj.
Imaam, yaa ngi wax de.
Barke Seydina Muhammad, billahi, seen portable boo leen responsable Pastef boo leen woowee dañ naan bu ma woowati.
Fu ko tegoon loolu?
Bul ma woowati. Non, wax mu egg dafa ko moom. Bul ma woowati, nga message leen, ñu ne la non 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 non, bu ma message ti. D'ailleurs ñu dagg sax génn ci groupe yi. Loolu boo leen ko laajee, ñoom dañ koy wax sax fi ñu toll nii. Am na ñoo xamante ci groupe yi lañ génn. Léegi bi affaire bi demee bay commencé di neex, ñu jóg commencé jóg di yëngal mbagg. Te jamono joojo moom, billahi, li mu def su ma leen ko waxee fii.
Ma imaam, wax ñu ko.
Lu tax dooñu ko wax?
Imam ak
L'histoire Ndeye Khady, histoire portable boobu ñu doon coow. Histoire.
Kaolack.
Histoire.
Mbiru Adji Sarr.
Waxal leen, waxal.
Li ma xam bëri na.
Imaam, waxal na.
Mais du ma ko étaler fii.
Ñaat nga ko mayoon? Ñaat nga ko mayoon?
Mais li ma la mën a wax, jëlal sa micro nga dem ba ci, mais ba ci histoire am na yaay Fatima, xaw ma yaay Fatima, yéen ngi koy gis.
Xam naa ko, waaw. Te man da kay rek.
Mais yaay Fatima, xam ngeen lu tax mu tas? Jëkkëram dafa daggal saaga ndey Ousmane Sonko. Way, daggal saaga ndey Ousmane Sonko yaay Fatima. Yaay Fatima jàppante delloo ko saaga wi. Sëy ba daal di fay yem. Xam ngeen yaay Fatima moom, ku tax tey ji yuuxuwul wala caalitul.
Xam naa ne Loolu moom xam naa ne xaritam.
C'est Khoureychi Thiam. Yaay Fatima dem na fi ba accidenté ba desitul, mënatul dara. Khoureychi moo ko jël pendant 6 mois biir këram. Mais yaay Fatima ak Khoureychi bokkuñu ndey ak baay, xamante wuñ. Li nga xamante ci xeex bi la. Khoureychi dem na Ngor, am ñoo xamante ni nañ leen fa agressé. Waa Ngor a ngi may dégg. Waa ana ñuy xëccu naan Dakar, Dakar, Dakar ak yeneen yoo xamante ni mënu ma ko étaler fii. Bari na koo xame ñoo xamante ni ñu ngi ci seen sutura, te bu koy def du ca boole wax. Bu koy def sax danaan la président Ousmane Sonko moo la ko defal. Chargé la magasin ngay jaay. Chargé la boutique.
Moom mi.
Non, moo tax su ngeen di wax, am na loo xamante ni kenn du ko dimbalee nit. Ni nga koy dimbalee nit mooy da nga koy dimbale ci xeex bi bi jafeñ-jafeñ amee. Léegi nag
Neex na.
Xam naa ni nag Ousmane Sonko am na fu mu ko teg, fu mu tegul benn doomu aadama. Moom mën na ñëw léegi buntu kër Ousmane Sonko, dugg ay soxna Ousmane Sonko, recevoir ko sans problème. Mais bari na ñuy wax, bu ñu ñëwee ci buntu kër ga la ñuy yem.
Waaye taxagul ñu dénk ko de.
Ah. Waaw.
Taxagul ñu dénk ko de.
Mais mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi dénk boppam. Sénégalais yi ñu ngi koy wóolu di ko dénk.
Wala Ndakaaru la teg gëtam.
Waaye man ni la Ndakaaru fépp ci mën a ne man de man du ma ni moom foofa la teg bëtam, mais su ma amoon dogal, su ko laajee ñu jox ko ko.
Buñ demoon booy tànn it fii.
Ma ni fii ñu toog nii Fii ñu toog nii.
Bañ a jël.
Bu ñu demee bay tànn ko koy jël.
Waaw Nabou.
Ay Non, Junior, vas-y.
Benn question rek.
Koy jël Junior, ah.
Waaw, dama bëggoon xam ndax.
Déedéet. Oustaz, bàyyi leen ñu poser la question.
Waaw.
Léegi cinq yi sax dindi naa ko.
Waaw.
10.
Waaw, léegi dañu lu ma bëggoon laaj mooy comme li paasan Ousmane Sall na ko mooy élection yi nga xamante ne bon, dernières élections yi législatives locales yi, je veux dire 2022 la woon.
Ousmane,
Est-ce que ànd nga ci ñu couplé ko ak ñu ngi xam ñu ngi wax ay élections législatives boo moytul fii ak 6 mois dana am? Est-ce que ànd nga ci pour ñu?
Gis nga, wax naa ko benn place ci seen télé yooyu, dama bañ a tudd turam pour bañ publicité. Dama ni leen maire yi fii ñu toll nii, dama ciy yokk leneen. Seen njiglaay mooy ñu def leen délégation spéciale.
Ah.
Falaa bëggul woon àgg.
Seen njiglaay fii ñu toll nii, pour ñu suturaal leen, segam dana am. Ñu defal leen délégation spéciale.
Am na ñu ne fële ca Médina.
Oui.
Ginnaaw rapport yi ñu génne ci Bamba Fall, nañ ko yónnee.
Waaye fële ca Médina, dama ni maasal Noon gi Maas ak nun, gis nga rapport yi ñuy coow. Maam Ousmane.
Waaw.
Yaa ko gën a xam, ngoone xam na ko. Rapport yi du rapport Ousmane Sonko, du rapport Diomaye. Rapport yi mooy rapport yi Macky Sall tëggoon ca concam.
Yi tegoon
Kooku ca 2000 la ba fii may wax ak yow. Dama ni xawma lu mënti xew, mais maire yii ma seqal ñii 19 communes yi, ku ñu ci xëyal midi ak sa maire yi, 13 heures yaa nga kaso.
Ah.
Maa la wax loolu, kuñ ci xëyal midi, 13 heures yaa nga kaso.
Maam, foo teg loolu?
Ba ci bu mag bi.
Ah, ñu xam nu muy doxee.
Ci luubal.
Du yàgg cuub, xam nga ñi la.
Ah, d'accord.
Waaw, Pa Ousmane, ndax boo xoolee am bëri na.
Du yàgg cuub, xam nga ñi la. C'est que ni ñu ko tëralee.
Tudd nañ leen ci ay rapport.
Sëñ Seck.
Tudd nañ leen bu baax
Sëñ Seck, ni mu tëddee, mais mu même bu doon man mënuma set. Parce que mécanisme yi ñu lay jox ak yi ñu lay jox pour nga mën a liggéey mairie bi dafa ànd ak loo xamante ni setul. Dama koy wax toujours ne Abdou Diouf moo ko fi gën a, moo ko fi njëkk a tasaare. Militantisme lañ ko defoon ak pour ne askan wi mën a jege seen état civil ak yooyu. Mais romb na loolu léegi. Mais bu ñu gëstoo ci affaire sociale yi nii.
Social yi.
Mais c'est extraordinaire.
Annoncé nañ fi milliard de pour social.
Ma ni la c'est, mais un maire boo xamante ne, sëñ Seck, yow sa salaire lan la? 300 000. Ñun adjoint au maire yi, booy seet bërki démb la ñu taxaw ñu ne bi Macky Sall di waaj a dem la koy yokk ne booba ñu ngi am ay 85 000, 85 000 xaw ma 97 000, moins de 100 000.
Adjoint au maire.
Adjoint au maire.
Maire bi moom ñaata lay fay?
Que si maire bi su ma juumul mu ngi ci 300 et 500 000.
Ñoom seen train de vie moom.
Selon commune yi nga jiite aussi.
Commune yi nga yor.
Commune yi yu ndaw yi laa wax de.
Waaw, xam naa ko.
Bokkut ak maire.
Mais adjoint au maire yi ñu ngi woon ci 85 000, 10,000. Te du adjoint au maire yëpp de. 10,000 ak juróom léegi lañ dem yokk ko, yóbbu ko ay 200 000 xaw ma. Mais li nekk ci biir kenn mënu la ko wax. Te loolu adjoint au maire bi bu fekkee ni yow non ni maire yi di doxee kenn mënu ko, boo ko waxee fi lañ lay fekk ak yat.
Xeetu corruption ak njuuj
Fi la ñu lay fekk ak yat. Li nekk ci biir kenn mënu ko wax.
Mbaadu.
Waaw waay.
Loo bëgg a wax ni su doon ne lijjanti nañ ko ba xool ko, am na yoo xam duñ tal élection.
Ma ni Ku ñu audité Ñoom am na ñu dul fi mu ne nii, am na ñu talul élection.
Kaso ba lañ jëm.
Ousmane, maam Ousmane, ku ñu ci audité midi.
Bàyyi na.
Ku ñu ci audité midi. Midi 13 heures nga tëddi.
Ah, loolu
Ba ci mairie ville yi.
Imam, ci laaj direct.
Waaw, yow dafa jar a sori mairie ville yi ñu xam Ma ni man nuun gi laa maas.
Ci laaj direct. Barthélémy Dias buñ ko yoroon jamono ji. Ok.
Waaw,
Fu ñu mucc nuun gi la.
Boo kay, ça veut dire que ñëpp ci lañu bokk.
Mais nuun gi kay jeexal nay wax.
Est-ce que xamul lu mu bëggut a wax.
Waaw, am na lu mu bëgg.
Nuun gi kay su ma commencé ngoone.
Bu fekkee bëggoo ko nekk rek.
Kenn melul ci ne Ousmane Sonko de.
Ah.
Kenn jotu ko ci. Salaire u maire yi Casamance mosu ko teg ci loxoom. Média laay waxee.
D'accord.
Carburant.